Asalaamaaleykum waa groupe Développer le Sénégal d'ici 2026. Aujourd'hui, incha Allah, dañuy indi benn concept bu am solo bu ñuy wax création d'entreprise, parce que jubluwaay bi ñu am ci Sénégal, incha Allah, d'ici 2026 mu développé, base bi ci création d'entreprise la nekk. Mooy ñuy fexe ba dëkk bi bëri ay entreprise yuy dox, ay industrie, lépp loo xam ne day créer emploi, parce que nit ñi suñu amee luñ liggéey rek, loolu day générer richesse ci réew, parce que réew, base bi mooy nit ñi nañuy liggéey di am. Am boobu ñuy am mooy tax képp kuy jaay dinañ mën a ñëw jënd li ngay jaay. Kon xaalis bi boobaa day circuler ci réew mi. Kon jeunes yi bokk na ci seen base, waruñu rek toog di xaar ay liggéey. Baax na ku war a jàng na jàng, su jàngee ba am xam-xam, mu laaj mu wut ay stage, wut liggéey fenn, mu wut yooyu yëpp pour am expérience la. Mais jubluwaay bi dëgg-dëgg nag mooy boo demee ba mën a créer lu ñuy wax entreprise boo xam ne day tax ay ñeneen ak ñeneen mën see liggéeyee. Loolu mooy jubluwaay bi. Kon création d'entreprise, concept bi day wax mu ne il y a des étapes qui permettent de maximiser ses chances dans la création d'une entreprise. Mooy dafa am ay tolluwaay yoo xam bu fekkee nit ki dafa jaar, loolu da koy dimbali ci bu demee ba taxawal entreprise am, day am chance bu bëri ci mu tegu ci yoon, mu nekk entreprise boo xam ne day jubluwaay yi mu bëgg am ci entreprise bi daf ko ci am. Loolu noonu, lu ci jiitu ci état bi mooy li ñuy wax étude. Étude bi mën na nekk ne amaana da ngaa jaar école ñu former la. Étude bi mën na nekk da nga wàcc ci terrain bi, def say enquête, leerlu, parce que kenn ku nekk projet lu ci gën a bëri mi ngi tàmbalee ci gis, seetlu benn affaire, yëg na affaire bi amaan na su ma ko implanté woon fii dina dox, parce que nit ñi aajo woon nañ ko. Donc loolu mooy étude. Étude théorie la, waaye boo xam ne da nga wàcc ci terrain bi gëstu. Nit ki mën na am daf ko jàngee ci école, kenn ku ne par rapport ak fi nga ko jàngee. Kon étape bu njëkk bi mooy gëstu ko. Ñaareel bi mooy stage ou emploi pour acquérir de l'expérience. Stage suñ ko waxee mooy nga ñëw ci benn entreprise pour def fa benn weer wala 2 weer, yaa xam, wala 3 weer, pour gën a am xam-xam ci benn fànn. Kon kenn ku nekk par rapport ak la mu jàng wala par rapport ak li mu bëgg dugg, mën na dem gis ñoo xam ne ci loolu la ñuy yëngu, mu nekk fa ak ñoom pour gën a mën a comprendre mbir bi, pour gën a mën a am expérience ci mbir mi. Dafa mel ne rek koo xam ne gis na ne amaana yar ginaar dox na, mu ne avant may dugg ci yar ginaar naa dem fréquenter ñi yar ginaar, nekk seen genre surga, ñi may commandé may def, may si laay xamee nan la ñuy xontee ginaar yi, seeni wàllu médicament nan lay def, lan laa war a def ak lu mu war a def, yéen ñooy faral di jur ay problème. Donc loolu la ñuy wax expérience. Expérience mooy tax nga xam mbir mi dëgg-dëgg nan lay doxee. Ñetteel bi mooy savoir gérer. Mooy doomu aadama dara mën na sax dox, fekk amaan na yow mënoo gérer loolu, keneen peut-être moo ko mën a gérer, parce que business yi dañoo bëri fànn. Am na business yoo xam ni xaalis bi nànk-nànk lay duggee, am yoo xam ne day jékki-jékki bëri, jékki-jékki raar. Donc business bu ne ak ni affaire bi di doxee, dafa baax nga xam nan lañ koy gérer, xaalis bi dugg ak buy génn, parce que da ngay gis ñoo xam ne par exemple seeni bénéfice ay 100 francs la ñuy dàq fii, 200 la ñuy dàq fee, 300, alors que am na keneen koo xam business am moom ay 2000 lay dàq fee, 5000, am koo xam sax business am ay 100 000 lay dàq, 1 million. Kenn ku nekk par rapport ak business bi nga ne bi ngay yëngu, nan lañ koy gérer, parce que business bu doxee te xamoo nuñ koy gérer, day am problème. Donc gestion business lu am solo la, mooy ngay jóge patron yi ñi lay jox yenn secret yi, di la xamal lu tax ñoom par rapport ak ñeneen concurrent ñoom ñi génn ci par rapport ak ñeneen, et cetera. Donc loolu yëpp mooy wàllu gestion, parce que xaalis mën nga ko bëri la lool, waaye boo ko mënul gérer, boo day dem yoonam. Donc gestion mooy base.
Quatrième bi mooy avoir de la clientèle. Mooy baax na nit balaa ngaa sóobu ci dara di ñëw rek. Da ngay gis ñu bëri dañuy jékki-jékki rek ubbi benn boutique fenn, gis ne placé na boutique bi rek, ñu ngi ciy fay ay 150 000 boole caution yi leen laajoon ak yooyu. Te ñoom foofu ñu ñëw implanté, wàcc bees lañ fa am, guñ fa ay ñu leen fa xam. Donc donte sax loolu ñuy jaay bu yàggee mën na dox, mais ci début bi ñu tegoo foofu, ñoom amaguñ client. Léegi nag bu boobaa yow yaa ngi fay 150 000, bootul yaa ngi jaay ci weer bi ay 30 000 bénéfice nga am par rapport ak yow 150 000 yi nga war a fay, booleeg say charge, booleeg yeneen ak yeneen. Ça veut dire que baax na balaa nga sóobu di yenu yenn charge yu mag yi, fekk yow am nga lu ñuy wax clientèle, xam nañ la ci liggéey bi, am na ñeneen ñu bëri ñu ngi lay woo par téléphone, ñii ñu ngi lay jokk ci réseaux sociaux yi, et cetera. Yow am nga clientèle boo xam ne même bu fekkee place bi nga ubbi pour liggéey fa sax jurul xaalis bi, mais yow am nga yeneen bunt yu lay jox xaalis. Kon donc ñi xamee la ci benn projet, avant nga ci taxawal entreprise, daf ciy baax, parce que bu fekkee yaa ngi liggéey fenn, am fa expérience di liggéeyal client yi, donc déjà loolu rek yaa ngi am lu ñuy wax carnet d'adresse. Donc bokk na ci luy dimbali nit, parce que base u entreprise pour mu dox, clientèle la. Mooy foo nga am ay clients yu lay commander li ngay liggéey. Kon loolu lu am solo la. Cinquième bi mooy avoir un fonds de départ. Mooy booy taxawal benn projet, da nga war a am as tuut bu ko commencer, parce que projet en fait, ñu bëri dañuy dégg ñuy wax naan dañoo am problème financement, alors que projet nit ki mën nga commencer zéro franc, c'est-à-dire zéro franc mën nga commencer projet. Yaa ngi bëgg jaay ay ginaar wala yaa ngi bëgg nangam. Par exemple nga ne man projet bi, man dama bëgg a jaay ginaar, supposons, misaal la rek, taxawal projet poulailler nangam nangam. Léegi yow déjà rek soo ñëwee commencé nekk fenn surga di xam ñoom ni ñuy joobee, déjà foofu nga nekk surga rek mun nañ la fay fay. C'est-à-dire que foofu rek commencé nga fa am looy dajalee loo xam ne boo soxlaa dem jënd say ginaar du la jafe. Donc départ nekkul lu jafe lool ci projet. En fait projet su fekkee yow yaa ngi ciy yëngu, da ngay dem ba commencé am ay xamee. Xamee yooyu da lay jural ay relation, da lay jural ay ñoo xam ne sax dañu mu ngi nekk sa xarit, am ñoo xam sax dañuy prêt pour lebal la tuuti tuuti le temps ngay jekku. Donc façon yu bëri da nga ko ci amee xaalis. Kon donc xaalis li ci ëpp solo mooy nga miin ne lii may bëgg a dugg, processus bi lii la, parce que xaalis bi lu ñuy wax autofinancement, su fekkee yow nànk-nànk ngay financer sa bopp di avancer, boobu sax moo gën ci wàllu liggéey. Parce que ñu bëri boo gisee ñuy wax affaire financement, ñoom dañu teg ne projet mooy da ngay xalaat projet bi ñaata la soxla pour mu nekk au top. Ñoom au top la ñuy demee. Au top mooy dama soxla dugal tant de ginaar, dama soxla employé bu toll nangam, dama soxla yooyu. C'est-à-dire ñoom dañuy commencer ci lu rëy, alors que booy jàng lu ngeen mooy nga jàngee ci lu tuuti. Ma mel ni kuy jàng dawal oto rek. Kuy jàng dawal oto doo fi nekk naan damay jàngee ci benn Mercedes boo xam ni ay 100 millions lay jar. Mais yow boo amee sa benn xur dabb buy jar sax 500 000, 300 000, dañ ciy tàmbale, parce que kuy jàng mën ngay yàq. Kon jàng nga jàngee ci lu tuuti di progresser, loolu dëgg-dëgg mooy jàng. Donc capital de départ nekkul en général lu jafe. Fekkee yow li ngay yëngu rentable na, booy jaay day dugal xaalis, xaalis boobu, bénéfice boobu day juraat ngay muy gën a yokk. Kon te doo ci amante ay bor, doo ci amante ay problème yu dul jeex. Kon loolu lu am solo la. Capital de départ bi nekkul lu laaj yenn xaalis yi. Beneen bi mooy li ñuy wax sixième point, enfin la constance dans l'effort. Mooy ginnaaw ba nga taxawalee affaire yi ba mbir mi commencé dox, foofu lu koy doxal mooy constance dans l'effort. Mooy nit ki da nga war a sax ci def ay effort, c'est-à-dire di sax ne liggéey yenn saa yi day neex, yenn saa yi day naqari, yenn saa yi bénéfice yi dugg, yenn saa yi bénéfice yi duñ dugg. Donc loolu yëpp nag da ngay xam ne moo liggéey ñoo ànd. Donc ku mënul muñ, bu boobaa njëriñ du la fa fekk. Moo tax ñu bëri suñ tàmbalee entreprise dañuy sóor fii ak 3 mois, 6 mois, ne amaana sax dañuy daw à perte, mais duñ continuer ba nit ñi xam leen, ba affaire yi dox. Loolu mooy jur entreprise bi jëm kanam. Kon concept yi lu am solo la, mooy pour nga sa entreprise jaar yoon, baax na benn bi nga def ci étude, Gëstu ci. Ñaareel bi, nga def ci stage wala emploi, am ci expérience, ba pare nga mën ko gérer, ba pare nga nekk koo xam da ngay am clientèle. Donc neex deret, am clientèle. Beneen bi mooy nga fexe am benn capital boo déparé rek, ba pare nag sax ci fexe affaire yi jaar yoon. Yàlla na Yàlla yombal entreprise yu bëri Sénégal, macha Allah, yombal lépp, barkeel. Jaa ngeen jëf.